Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci bés bu tedd bi. Donc di leen baal àq, di leen baalu àq, di baal àq ak di baalu àq askan wi yëpp, askanu waa Bambey, askanu waa Sénégal, monde bi yëpp, ci bés bu tedd bi comme ni nga ko waxee. Di ñaanal ñëpp Yàlla nangu suñu koor, nangu suñuy jaamu Yàlla, jégal ñu suñuy bàkkaar, ñu fekk ko déwén yu bëree bëree bëri. Di ñaanal aussi monde bi yëpp li nga xamante ni moom la ñuy jànkonteel te mu indi korité boo xam ne bokkul ak bi daan am, Yàlla jële ko fi, ndax ñaan moo ko fi mën a jële, mais aussi topp li nga xamante ne ni moom la ñu docteur yi digal. Donc kon ñuy ñaan Yàlla rek ñi nga xamante ne ni boobu ba tey dalagu leen, Yàlla musal leen ci, ñi mu dal aussi Yàlla fëgg seen bokk ba ñu mën a dellu ci seen njaboot, dellu ci seen liggéey.
Daaw ñëwoon nañ fi, ren ñi ngi fi waat, ndax mën noo xam instant yi fi projet monsieur le maire Gana Mbaye toll?
Jërëjëf, comme ni nga ko waxee rek, loolu ci sant Yàlla la, parce que daaw heure bi daaw ñëwoon nañ fi ñu waxtaan. Diggante booba ak léegi ñàkkul ne am na ñu fi nekkoon daaw te nekkatuñ fi, Yàlla jiital leen. Ah, Yàlla na leen Yàlla yërëm, àtte leen ci yërmandeem. Diggante bu am na ñu feebar, Yàlla na Yàlla yëkkati. Donc ñun nag Yàlla dogal na fekk nañ ko ba may ñu kàttan ñu commencé bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko alhamdulilahi rabbi alamin koor gi. Comme ni nga ko waxee aussi, projet yi avancement yu bëri am na ci, parce que bi ngeen fi ñëwee yaakaar naa ne am na ay projet yu bëri yu ñu leen junjoon nde ñu ngi ci wàllu liggéey bi, parce que projet quand même dafa am lu ñuy wax phase de conception ak phase de réalisation. Phase de conception mooy xalaat projet bi, tënk ko ci kayit, def études yi ak yu demee noonu. Phase de réalisation bi mooy buñ demee ba def appel d'offre yi ba entrepreneur yi ko gagné ko ba liggéey bi tàmbale. Donc boobaak léegi am na projet yoo xamante ni commencé woon nañ ko fi, terminé na, muy poste de santé bi nga xam ne def nañ ko quartier DVF. Donc pare na, xaj na jàngoro ji rek moom moo tax ñuy xaar mu xaw a wàññeeku ba ñi nga xamante ni moom mooy PACASEN, mooy projet bi ak waa ARD ñëw ñu def réception bi pour mën koo employer. Jàngoro ji aussi xaj na moo tax équipement bi nga xam ne ni am nañ ko depuis la France, muy équipement boo xam ñu ngi ko am à travers suñu partenariat bu ñu am ak benn association bu ñuy wax Baobab. Mu nekk association bu ñuy jàppale bu baax, c'est le lieu aussi de le remercier, parce que ci wàllu santé ak wàllu éducation gis nañ jàppaleem ba ci période du feebar bi nga xam ne gis nañ ñun ñëpp France nam fa méttee, mais terewul ñoom dañuy xalaat Bambey, jàppale ñu ci ay masques, jàppale ñu ci ay jumtukaay yu bëri. Ñooñ nag ñoom ñoo waroon def sax équipement bi ba équipé waale centre de santé ak poste de santé yu bëri fii Bambey. Donc mais mbas mi moo tax ñëwuñu, mais yaakaar naa ne balaa yàgg dinañ ñëw bu fekkente ne ubbi nañ frontières yi. Affaire lampe yi aussi ñoo ngi ci, yaakaar naa ne dernière phase bi def nañ ko, mooy validation axe yi. Validation axe yi mooy ñi nga xamante ne dañ fa war a ñëw waxtaan ak ñu proposer leen fi nga xam ne foofu lañ koy def. Mu nekk projet boo xam ne nii 500 lampadaires solaires la, di jël 15 kilomètres ci commune bi. Waxtaan nañ ak ñoom ba valider nañu axe yëpp. Li ciy des mooy ci 15 fan ñu ñëw fi poser lampadaires yi. Loolu aussi li ko xaw a retardeel mooy lii nga xamante ne ni moom moo fi nekk muy feebar bi, mais nekk na loo xam ne daanaka pare na. Ci wàllu projet yi tuuti étude yi nga xam ne nii pour defaraat place de l'Indépendance ak mairie bi aussi pare na. Toujours ci wàllu projet yi, marché yi nga xam ne dañ bëgg a délocaliser ñi nga xam ne dañuy jaay jën, dañuy jaay légumes ak nekk ci Petersen bi, indi leen ci ginnaaw centre commercial bi. Je pense keroog fekk ngeen ma fa, ñoo ngi ci liggéey bi, ñoo ngi ci liggéey, ñaan nañ Yàlla ci mois de juin bi mu pare ba nit ñi occupé ko. Donc am na yeneen projet yoo xam ne aussi dañ ko am ak ay partenaires yoo xam ne dañ bëgg investir Bambey, parce que gis nañ ne Bambey ville universitaire la, ville buy màgg la, te influence péage bi permettre na mu jege Dakar, te loolu aussi investisseurs yi dañ koy xool.
Donc ci loolu am na ay partenaires yoo xam ne nii am na benn projet boo xam ne ni daanaka ñu ngi koy finaliser, mu jëm ci construction benn four industriel bu ànd benn fast food moderne boo xamante ne dina taaral dëkk bi, mais dina permettre aussi ñu jaay fi loo xamante ne ni nit ñi buñ ko soxla woon dañuy dem ba Thiès wala Dakar di ko wuti. Donc am nañ aussi ay projets yoo xam ne ni projet état la, projet état yoo xam ne ñu ngi ciy travailler, lu mel ni construction police, lu mel ni construction camp GMI, identifié nañ sax fi ñu ko war a def, lu mel ni benn banque boo xam ne nii partenariat privé moo ñuy permettre ñu installé wu à Bambey, identifié nañ fu ñu ko war a def, lu mel ni aussi construction siège CROUS bi nga xamante ni waa université ñu ngi ciy liggéey, lu mel ni aussi parcelles yi ak lotissement yi nga xamante ne ni doon nañ ci wax jamono yooyu ñu nekkoon toujours ci liggéey bi, Yàlla yembal ko ba fii may waxee yow nii, ñi nga xam ne ñoom lañ jëkk a jox seeni parcelles mooy ñi ñu tuddee bay dëkk yi, jox nañ leen seen notification ba pare. Buñ jógee ci korité gi aussi dinañ jox seen notification mbooleem ñi nga xamante ni am nañ ay parcelles pour que ñu mën a construire, parce que xam nañ ne tey ji habitat lu xaw a jafe la Bambey, te am na fi solo parce que gis nañ ni étudiants yi yokk nañ, bëgg nañ fu ñu dëkk mais amuñu ko. Et je pense que bu fekkente ne nit ñi investir nañ ci côté boobu aussi, dina soulager étudiants yi, dina soulager population yi, mun nañu mën a nekk Bambey jàng dans de très bonnes conditions. Loolu yenn la ci projet yi nga xamante ne nii ñoo ngi ciy liggéey, projet yoo xam ne taxaw na ba pare ak yeneen yoo xamante ni nag xaj na ñu ngi ci waxtaan ak ay partenaires, moo tax mënaguñ ci wax. Mais jàpp nañ ne daal projet yi diggante daaw ak ren avancé na, parce que am na ci yoo xamante ñu ngi woon ci xalaat yi, ci études yi, te tey jii ñu ngi ci début de réalisation. Am na ci yoo xamante ni aussi réalise na ko ba mu pare, lu mel ni poste de santé bi.
Ñu gis ne fi mu ne nii danoo nekk ci benn feebar boo xamante ni muy coronavirus, mu laaj ay moyens yoo xamante ni pour nit ñi ci seen bopp ñoom ñoo koy soxla, seen i jumtukaay lu mel ni ay masque, ay gel ak yeneen affaire. Ndax mën na noo xam lan nga ci jàppale li nga xam mooy population bi?
Waaw, loolu aussi yaakaar naa bi mu commencé ba tey ñoo ngi ci di ci liggéey, ñoo ngi ci di ci liggéey. Ba mu commencé, li ñu njëkkee mooy sensibilisation. Donc mooy fexe ba ñi nga xamante ni mooy population yi xam li leen kër docteur sant pour ñu moytu jàngoro ji. Donc loolu nag ñu taxaw ci ak jeunes yi, waxtaan ci ak ñoom ak docteur bi, ñu former ci ay jeunes yoo xam ne ñu dem ci nit ñi sensibiliser. Bi ñuy sensibiliser aussi, ñu jox leen ay produits d'hygiène yoo xamante ne ni jox ko, jox ci aussi structure de santé yi, jox ci délégué de quartier yi pour ñu mën ci dimbali ko population yi. Donc yemuñu ci lool, joxewaat nañ fi aussi yeneen produits d'hygiène. Bi ñu gisee ne aussi daara yi mën nañ am ay jafe-jafe ndax taalibe yi génn di yelwaan, mën nañ am jàngoro ji, fexe nañ ba daara yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir commune bi ñu jàppale leen tuuti ci wàllu dund ak wàllu ay produits d'hygiène yu mel ni ay madaar ak yooyu. Donc biñ ci jógee aussi, lu mel ni service yi nga xam ne dañuy ànd ak ñun di xeex xeex bi, jàppale nañ leen, lu mel ni ay service d'hygiène yu mel ni ay préfecture, yu mel ni ay police, yu mel ni ay sapeur pompier ci wàllu ay masques. Loolu aussi jàppale nañ ci structure de santé yi. Donc tooguñu bi nga xamante ni aussi dem nañ ba nga xamante ne ni état dafa wax ñu gën a góorgóorlu ci wàllu masque yi. Am na liggéey buñ ci def, am na liggéey buñ ci def boo xamante ne ni permettre nañu service yi ñu jàppale leen ci ay masques, mais aussi population yi ak waa marché. Te loolu fii ñuy wax ak yow nii mu ngi dox, mu ngi dox, pareegut, pareegut, parce que lu mel ni conseil communal de la jeunesse ñu ngi ñuy jàppale ci distribution masques yi, yu mel ni jeunes yi nga xam ne ñoom fàllu ñi doon defar bidon yi, ñoom aussi ñu ngi ñuy jàppale ci distribution masques yi. Lu mel ni waa Croix-Rouge aussi ñu ñuy jàppale ci marché bi ak ci lieu de culte yi. Lieu de culte yi mooy jumaa yi ak jàkka yi, parce que gis nañ ne buñ ko ubbee nit ñi di fa dem, soxla nañ ay jumtukaay. Ci loolu aussi ñun yóbbul nañ leen ay lavoir yoo xamante ne yu mag lañ, yoo mën nañ ci raxasoo, ak ay produits d'hygiène ak ay masques. Ba tax na tey jii ci korité bi aussi, boo ci dem ci jumaa wala jàkk bu ñuy jullee, di nga fa fekk lavoir yooyu, di nga fa fekk produit d'hygiène yooyu, di nga fa fekk masque yooyu. Donc dinañ continuer aussi di ko distribuer. Loolu nag du taxawaayu mairie rek, Am na ñu ciy jàppale. Donc Baobab bi ma la wax léegi, suñu partenaire jàpp nañ ci, beneen ONG bu ñuy LuxDev jàpp nañ ci, population yi ñoom seen bopp jàpp nañ ci, responsable politique yi nga xamante ñoom ñoo nekk ci dëkk yi, muy commerçant yi, entité yëpp, en tout cas kenn ku ci nekk la nga mën indi nga ci sas tuut pour ñu boole ko dimbali ci population yi. Kon xeex bi mën nañ ne xeexu ñëpp la, parce que ñëpp ci jàpp. Tey jii ñu ngi wax ubbite école, loolu aussi ñu ngi koy préparer, parce que bëgg nañ balaa école yi ubbi ñu désinfecter école yi. Bëgg nañ aussi élèves yi jànge, kenn ku ci nekk au minimum dinañ la jox juróomi masque. Fii may waxee, commande nañ 16 000 masques yoo xamante ne ni ci tailleuru Bambey lañ ko commandé, parce que bëggoon nañ ñoom tamit ci jamono bi nga xam seen liggéey dafa taxaw ñu mën ci gis seen bopp. 16 000 masques yooyu livré nañ ñu ko, muy masques yu baax, booleeg yeneen masques yi nga xam ne ñun ñoo ko jëndoon ak yi nga xamante ne ni ay bonne volonté, ay responsable politique ñoom ñoo ñu ko jox. Donc fii may waxee yow nii, distribué nañ lu mat 10 000 masques duñ commencé ak léegi, mais gardé gun nañ lu mat 20 000 masques yoo xam ne dañ continuer di ko jox population yi. Dinañ continuer aussi pour que bu école tijjee, élèves bi mën a am masque yooyu. Yemuñ ci ay masque, ay lavoir yi nga xam ne dañ koy raxasoo aussi commandé nañ ci. Ku ñëw mairie di nga ko fa gis, am na yeneen ci commandé yu war a ñëw. Détergent yi aussi, lu mel ni ay savon yi, ay madar, ay javel yi aussi dinañ ko yokkaat bu baax pour que ñu mën a prévoir école yi ba bu ñu ubbee du ñu am benn jafe-jafe ci wàllu bopp. Lieu yi nga xamante ni aussi nit ñi dañ fay tase lu bari, lu mel ni ay daral, lu mel ni ay marché, lu mel ni ay garage aussi, ñu prévoir leen pour que bu fa nit ñi di dajaloo, parce que mënta ñàkk, ndax il faut que nit ñi continuer dem liggéey, ñu mën a jël seeni jumtukaay pour que feebar bi bañ a tas. Dieu merci, fii ba ñuy wax ba tey Bambey Yàlla jàppale nañu, amaguñ benn cas. Kon dañuy gën a sant Yàlla rek, mais ñu gën a bàyyi xel, bañ a jàpp ne rek amaguñ benn cas ci lay yem, parce que à tout moment mën na fi am. Kon nit ñi il faut ñu gën a taxaw, gën a sàmmonte ak geste barrière yi, gën a sàmmonte ak distanciation bi, gën a sàmmonte ak masque yi, gën a sàmmonte ak cet bi, raxasu bi. Yaakaar naa buñ ko defee boole ko ak aussi di ñaan Yàlla, Yàlla mën nañ dimbali ba nga xamante ne ni ñu commencé woon ba tey muy zéro cas mu continuer. Ah, ñu bëgg aussi vraiment réew mi yëpp ñu ñaan pour que nit ñi mën a dellu vraiment ci seeni activité. Te loolu pour mu mën a am, il faut ñu ñaan Yàlla, mais aussi il faut que population yi consciente que ne feebar bi am na et que li kër docteur di digale pour ñu def ko, dañ ko war a def pour que véritablement ñu mën a tàggoo ak feebar boobu.
Lan mooy li nga xam mooy sa dernier kàddu?
Dernier kàddu, en tout cas kàddu yi cant ak kàddu yi ngërëm rek ci taxawaay bi, parce que tey jii ñëpp xam ne ordre du jour mooy feebar bi. Feebar boobu aussi taxawaay bi ñu ci am am na solo, muy yéen ñi nekk ci presse bi, muy jeunes yi, muy bàjjenu gox yi, muy agent de santé yi, muy waa service d'hygiène, waa Croix-Rouge, muy autorité administrative yi, muy service de sécurité yi nga xam ne bi mu commencé ba tey guddeeg bëccëg nelawuñu pour faire appliquer le couvre-feu et l'état d'urgence, muy partenaires yi ñuy jàppale, muy responsable politique yi, notable yi, délégué de quartier, chef religieux yi. En tout cas képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo Bambey, def nga ko sa mbir. Bu dee sensibilisation nga mën, def nga ko. Bu dee ay moyens nga am, génne nga ko, ànd ci ak commune bi, ànd ci ak autorité administrative yi, jàpp ci pour que résultat bi ñu am ko. Kon mënuñu lu di leen sant, di leen gërëm, di leen xamal ne aussi nii rek la, parce que am na foo xam ne bu ñu fa tollee, intérêt Bambey moom moo war a jiitu politique. Te loolu feeñ na ci feebar bi, te loolu la ñuy woo ñëpp pour que saa boo xamante ni dañu toll ci yenn question d'intérêt national yi, ñi ñëpp ànd nekk benn, xeex ko ba am ci résultat. Te jàpp nañ ne buñ ko defee rek dañ ci am résultat. Loolu moo jur résultat bii ñu am tey. Xeebuñu ko, résultat bu am solo la, parce que bu ñu gisee ñi nga xamante ñoom ñoo ñu ëpp ay moyens, gën ñu système de santé ak jafe-jafe yi ñuy am, ñun tey ñu nekk réew mu ndaw, suñuy moyens bariwut, mais ñu am organisation, am aussi société boo xamante ne nii bu mbir amee ñëpp ànd ci ba tax ñu am résultat bi. Kon vraiment dañu ko ne leen ñaax, di sant population yi, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla ñu fekk ay korité korité yu bëri, te bépp buñ ci fekkee mu gën ba ñu weesu.